Combat yi fi jaar, gouvernement bi war a ñëw ndax du doon gouvernement de campagne électorale. Macky Sall mi war a taxawal gouvernement bu yees bi, anki dina kay ne nañu mi ngi ci tension bu mag, ndax dafa am ci bii boor li mu bëgg moom Macky Sall, am ca bee boor li waa kër Amadou Ba yi bëgg. Waa dëgg moo wóor li ñu bëgg mi ngi ci Direct News. Parti Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, di Pape Modou Fall ak ñi mu àndal. Yéenekaay bi nee nañ seen objectif mooy dugg dëkk bi, dajale lu mat 50 000 parrainage, 50 000 parrain, ngir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba, candidat 117. Moom candidat bi di Amadou Ba, Point Actu mi ngi ñuy wax ne ci Macky Sall ci la jafandu ba léegi. Mode dépendance la Amadou Ba di def ci Macky Sall. Ak réero am na ci biir Parti socialiste ci Rufisque. L'Observateur nañu Abdou Karim Mbeng li ñu ko dégg mu wax keroog ne du parrainer candidature bu Amadou Ba. L'Observateur ne nañu ñeenti secrétaire généraux coordination yi ci Rufisque ak responsable bu jeunes yi ci parti bi ànd nañu def seenub communiqué bu ñu leeral ne seen camarade bii di Abdou Karim Mbeng li mu wax kenn sant ko ko, waxam ji moom rek la engagé. Coordination Parti socialiste bu Rufisque muy 24e A, 25e ak 26e, ñi ko jiite di Moussa Samb, Kadiali Gassama ak Yugo Di Jara nee nañu li secrétaire général bu Parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye wax moom la ñu wax. Tey la ñu gën a wéral seenu bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Tey jii ci la ñu gën a taxaw ci jàppale Amadou Ba mi candidat bu Benno. Candidat beneen ci beneen yéenekaay, Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi. Yéenekaay bi bind ne Khalifa tontu nay bañam, nee na duñu jafandu baa ñuy wékku ci Yewwi Askan Wi ngir daganal suñu candidature. Moom Khalifa Ababacar Sall teg na ci ne bu neexee Yàlla dafay gagné élection présidentielle yi 2024 yi, doon cinquième président bu Sénégal. Ci waxtaan yi ba tey wax na ci dialogue national bi fi amoon, wax na ci coowal caisse d'avance li mu fi dundoon. Ousmane Sonko, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko seppee ci liste électorale yi, ay awakam demoon kalaame ji ko ci tribunal bu Ziguinchor. Ginnaaw suba ci alxames ji, journal bi nee nañu ci la ñuy xam la ca tribunal bu Ziguinchor di dogal ak ëllëgëm moom Ousmane Sonko ci woowile wàllu. Source A nee nañu ma nga ci loxoy juge bi di Sabassi Faye. Sabassi Faye moo jiite woon tribunal bu Koungheul ginnaaw bi ñu jëlee woon ko fa ci weeru mars yu weesu, yóbbu woon ko Ziguinchor. Moom juge bi di Sabassi Faye moo war a àtte mbir mi. Mbir meneen mu di ouverture session ordinaire unique 2023 2024 bu Assemblée nationale. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne ko yóbbu séntu fa beneen bras de fer, ndax ñoo ngi ko bëgg a def ci jamono jooj candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi bari nañu. Journal L'As di ko dëggal ba dañu xamal ci xët bu njëkk ne samedi ji di ñëw ci la rentrée parlementaire bi, waaye nares na fa gis pinc mu jaxasoo. Lot 28 bu gaz Total yi fu ñu jëm ak moom. Libération mi ngi ñuy wax ne la ca xew du jàmm, scandale, ndax bu weesoo gaz bi kalaate woon ca Dexkale ba yóbbu woon fa juróom-ñetti bakkan, ci diggante bi nemmeeku nañu fi lu mu néew néew ñetti fuite gaz yoo xam ne nee nañu lépp ci lot 28 bi ca la ñu bokk.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.